Li ñu leen di def mooy dañ leen di torturer, dóor leen, gaañ leen, takka leen, sànni leen géej. Mu nekk ay mbir yu ñaaw yu jéggi dayo yoo xam ni wax dëgg Yàlla, nit bu nekkee ci danger yooyu te ñoom ñi koy def, ñoom xam nañ ñoom bi ñuy jàng géej li leen ci doon fekk mooy neer yi ñu doon def, dem di neer, xam nga, ba tàggoog seen sago.
Sénégal7.com, l'actualité en temps réel. Présente Jotaayu émigré, émission bu leen di jox yaakaar, l'émission qui vous donne de l'espoir. Ndaw ñiy jël gaal gi di dem, yoonu suuf mbaa yoonu avion, jafe-jafe ñuy jànkonteel ci yoon bi ngir mën a dem bitim réew. Sénégal 7 TV moo leen di dëgtal jotaayu émigré yi ngir mun leen jox espoir ci réew mi ak ci Afrique, jafe-jafe yi xale yi di dund dans l'émotion.
Gërëm leen bu baax a baax si ànd ak teewlu bi si Sénégal 7 TV, sénégal7.com. Ak si ngeen ak jàmm si émission jotaayu immigré yi si beneen numéro. Xam ngeen ne dimanche bi jot bu 20h jotee, ñu ànd si ak yéen si waxtu wile ngir rek ñu mën see rek daal di amal ab waxtaan bu ama am solo, jëmale ko nag si invité yi nga xamante ni dañ leen di dalal si suñu plateau. Tey nag ñu ñëw tourné ko fi nga xam rek moom mooy fii si diwaanu Yoff plage, waaye di am mbégte bu baax a baax di ànd ak l'équipe bu jotaayu immigré yi. Fallou Mbaye la si caméra bi, Babacar Sané ba si Papa Massamba Ndiaye la ñuy àndal tey si li nga xam rek moom moo di si jotaayu immigré yi. Si noonu également maa dalal sama gan bi nga xamante ni moom laa am tey, di wuyoo si turu Maka Dieye. Moom nag mu nekk président de l'Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Moom la ñu rek daal di dalal si jotaayu immigré yi. Su ko defee rek ñu daal di seq ak moom waxtaan bu yaatu yaatu, jëmale ko si mbirum mbëkk mi, waaye tamit si anam gi nga xamante ni aussi pêcheurs yi noonu lañ koy daal di jëfandikoo ci yoon bi lee. Alors Maka, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga présenté wu. Nuyoo si ñu lay
Waaw, jërëjëf, nu ngi leen di fay, di nuyu téléspectateurs yu Sénégal 7 yëpp. Man nag man la Macoumba Dieye, di président Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal, UNAPAS.
Mu ngi noonu, di la gërëm bu baax a baax si jotaay gi lee. Xam ngeen ne saay bu ñu koy rek daal di amal, dinañ ñëw si pàcc bu njëkk bi mu nekk xibaaru jotaayu immigré yi. Buñ ci nag noppee, ñu ñëw si jotaay gi seq ak mu waxtaan. Fi ñu koy nag jeexalee mooy vidéo du jour. Waaye nag dañ koy daal di dooree nag li nga xam rek moom moo di xibaaru jotaayu immigré yi. Fi ñu koy dooree nag moom moo di ab convoi bi nga xamante ni vendredi bi weesu la amoon. Ginnaaw sax nag yëf yi di tar lool si géej gi ak ñi si ñàkk seen bakkan. Bii nag convoi bi déparé Sénégal àgg fi nga xam rek moom moo di sa diwaanu El Hierro, nekk fële sa diwaanu Espagne. Daanaka sax bu ñu sukkandikoo si naataangoo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee sa marine espagnole, am na si convoi boo xamante ni moom 50 nit la def, maanaam 80 personnes yoo xamante ni daal la ñuy àgg fële sa Espagne. Waaye nag si noone ñu ngi ñuy xibaar que ne am na tragédie, ndaxte am na kenn koo xamante ni jot na si rek daal di ñàkk bakkanam. Ñu wëyal xibaaru jotaayu immigré yi, dem ak si ay xibaar yoo xamante ni lu si mel ni journal bi di Vox Populi. Moom Vox Populi sax daanaka dafa ñëw ak ñun ak les risques mortels de partir en période de froid, maanaam jamono ji nga xamante rek convoi yi dañuy dem si jamono yi seddaay. Ba tax na si noonee sax ñu am si ab koo xamante ni diw yoo si turu Pierre Mboup. Moom nag mu nekk membre de l'Union nationale des pêcheurs artisanaux donc du Sénégal, waaye nekk président des quais de pêche du Sénégal. Moom sax daanaka artu na si ni ni mel, jàpp na ni responsabilité bi luy njig jaak nag borom gaal yi la, maanaam nappkat yi, ndax ñoom ñooy jël xale yi di leen yóbbu si gaal geek ak jamono ji nga xamante ni loolu yëpp ab risque la. Moom nag daanaka sax mu ngi ñaawlu bu baax a baax anam gi nga xamante ni noonee la ñuy déparé si li nga xam rek moom moo di si géej gi. Ñu dem si beneen journal boo xamante ni moom tamit daanaka ñëw na si mbirum ba tey lutte contre l'immigration. Xam ngeen ne nag gouvernement bi am na si ab conseil des ministres boo xamante ni jot na koo amal ngir mën a xool naka la ñuy mën a dakkalee na mu gën a gaawee li nga xam rek moom moo di mbirum Mbëkk mi ba tax na nag l'État va prendre des mesures d'urgence. Si jamono jooju aussi, bu ñu ñëwee si journal bi di Les Échos, Les Échos sax dafa mel ni kuy feelu li nga xam te rek moom moo di Le Soleil, ndaxte mu ngi rek ñëwaat ci mbirum immigration irrégulière. Macky siffle la fin des départs à partir du Sénégal. Ba tax na si ñoo ne sax am na juróom ñett ponk yoo xamante ni moom njiit réew mi daal na koy tënk ngir ñu xool ana si yan anam la ñu war a gën a mën a baralee liggéey bi, pour que nag ñu jël lii di force de défense et de sécurité yi pour intégrer leen si xeex bi nga xamante ne nag noonee lañ ko rek daal di jubloo. Fu ñu koy naka jeexalee si xibaaru jotaayu immigré yi, mbokk yi, moom moo di ab tiis boo xamante ni xew na fële sa diwaan bi ñuy wax Bargny. Bu ñu ñëwee nag si journal bi di Le Regard, moom daanaka sax def na si xayma boo xamante ni si jamono jooju am na si ay famille yu bëree bëri yoo xamante ni ñoom bi ñu rek yëgee ne seeni njaboot dañoo rek daal di des si géej gi, ñoom tàmbali nañoo amal ay dëj, maanaam di leen di dëjal seen doom yi, donte nag gisuñ seeni doom yi nga xamante ni wala seen njaboot yi nga xamante ni ñoom ñoo des si biir géej gi. Si jamono jooju lu toll si 300 si ay passagers ñoom daal ñuy dugg si géej gi, ba sax nag ñu ngi xibaar que ni boobule sax gaal dafa teer ji fële sa diwaanu Géejawaay. Lu toll si 25 nit ñoo si dund, maanaam ñoom la ñu sauvé. Li moo nekkoon nag xibaaru jotaay immigré yi. Ginnaaw nag saay bu ñuy door émission bi moom lañ koy tijjee, ñu rek daal di ñëw nag si invité bi nekk Maka. Maka, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Alors dama bëggoon ñu ñëw si li nga xam rek moom moo di immigration bi, mbëkk mi. Gis nañ ni mu jéggee dayo. D'abord, ban lecture ngay def d'abord laataa ñu ñëw si émission bi si ñi si jot a faatu?
Waaw, lecture bi ñuy def si affaire immigration clandestine bi rek, di wax sunu mbokk comme sunu mbokk sénégalais yi nga xam ne tey nooy jóg di ko def, surtout les pêcheurs, nu xool nu ñuy def, xam nga, ba arrêté lii, surtout moment bii nu toll nii. Nu xool nan nañuy def, xam nga, ba man arrêté lii, parce que période bii nu toll, ku nekk xam na ne def immigration clandestine, c'est impossible, mënul nekk.
D'accord, mu ngi noonu. Alors, mais dama bëggoon ñu ñëw nag si li nga xam rek moom moo di mbirum mbëkk mi, donte gaal yi ak convoi yi, xam ngeen ne aussi ñi koy organiser yëpp ay nappkat lañ, donc ay mool lañuy doon. Donc responsabilité bi wala causes yi, les principales causes quand même, tey yow boo ko doon jàngat, nan lay dem?
Waaw, bala ñu ñëw si cause yi, avant tout dañuy jaale sunu mbokk sénégalais yi nga xam ne tey ñàkk nañ si seen doom si affaire immigration clandestine bi, di leen masawu, di masawu famille yi, ndax wax dëgg Yàlla, famille yi nga xam ne tey seen njaboot gi des na si géej gi, ñu ngi siy dund, xam nga, lu metti. Ndax fi mu toll nii, dama naan tey nga gis kër goo xam ni kër, waaw, nga gis kër goo xam ni kër gu nu ñëm, nga gis famille yëpp, famille entière yoo xam ne tey dañuy bokk benn convoi, dugg si benn gaal, muy ay xaleel, di jigéen, di góor, di mag, di ndaw, ñoo ñëpp tey disparaître si géej gi. Kon loolu lu metti la. Affaire immigration clandestine bi nag, li ko sabab tey dañ naan cause yi bare na. Bi si jëkk, responsabilité boobu état bi la. Baneen bi, population bi am nañ si wàll. Baneen bi, waay juru xale yi ñoom tamit am nañ si wàll. Moo tax mu nekk loo xam ni mbir la moo xam ni daal conséquences yi moom partagé la. Kon li ñuy wax nag mooy si ñi nga xam ne tey nooy jóg, xam nga, di def affaire immigration clandestine bi, ñiy tëgg gaal yi, affaire banditisme daf si am. Li tax nu wax loolu mooy tey bu fekkee ni doomu aadama yaa ngi jël, xam nga, encaissé xaalisam, tëggal ko, tegal ko convoi boo xam ne un yow gaal ga ngay jël baaxul, dalay leer ni yow mool nga sa jëm bopp, gaal gi baaxul, moteur ya ngay def sa gaal gi baaxul, ba pare gaal gi nga jóg surchargé gaal gi, ba pare fay ay nit ni leen bu ngeen demee ba si dëkk sàngam, xam nga, teer leen foofu. Mu nekk phénomène boo xam ne wax dëgg Yàlla, li nga xam ne tey moom la si nit ñi di dund, loolu nekk na ay mbir yu jéggi dayo yoo xam ni tey dañ naan état bi war na mën jóg, xam nga, mu dugal si loxoom. Ba tax na affaire immigration clandestine bi, ñi nga xam ne tey nooy jóg di ko def, defuñu ko si anam bi nga xam ne tey dëppoo na ak yoon, parce que guddi yi ñu toll nii, ñi nga xam ne tey noo koy def, wutukaay koppar nañ ko def, mais ñoom seen jëmmi bopp xam na ni période bii nu nekk, pour jël nit, xam nga, di dawal gaal fii ba Espagne, c'est impossible, mënul nekk. Sedd bi nekk foofu bare na, ngelaw li nekk foofu bare na, te ñi koy def ñu nekk ñoom xam na ne ay mool nanu, xam nañu ay mool nan, noo gën xam qu'est-ce que ça passe, xam na ni ñuy def, parce que gaal yi ñi nekk si beneen dëkk, xam nga, xamuñu loo géej, ñëwuñu organiser wuñu gaal. Kon ñi koy def ay mool nanu, ñiy tëgg gaal yi ay mool nanu, convoi bi ñi leen di yóbbu tamit ay mool nanu. Kon responsabilité di si ëpp ñi nga xam ne nooy def noonu. Kon ñooñu nooy premier responsable bi nga xam ne tey dañuy jóg di def lu mel noonu, te àq bi nga xam ne tey nu ngi koy gàddul doomu aadama yi, loolu war na tax xam ñoom nu mën si dellu gannaaw.
D'accord, dama bëggoon ñu def ko étape par étape, su ko defee aussi ñuy seetaan mën a xam exactement problème bi fan la nekk, su ko defee aussi ñu mën a proposer ay solutions. Loolu aussi moom moo sabab yi nga xam rek moom moo di émission bi. Alors wax nga ne cause immigration bi, nee nga si ñetti pàcc la: benn bi si état bi la, beneen bi si ñiy dawal gaal yi la, beneen bi si askan wi la. Ma bëggoon nga décortiquer ko pièce par pièce.
Waaw, jërëjëf. Première bi ñuy wax ni xam nga si état bi la, mooy tey métier bii nga xam ne tey di métier napp. Dafa nekkoon métier boo xam ne nekk métier gërmi. Immigration bi muy soog a départ 2006, da nga daan xool ñi daan jóg di def immigration clandestine, gaal yi. Clients yi rek nga si daan gis ak quelques personnes yoo xam ne ay mool nan, dañ leen daan fay pour nu jël di yóbbu gaal yi. Mais li nu jàngat, xam nga, si période bii nu toll nii, 2023 bi, li ëpp liy génn di quitter réew mi, ñooñ noonu xam nga ay nappakat noonu. Te loolu li ko teg tey, géej gi neexatul nam meloon démb, tey melatu ko. Géej gi tey mool mi li mu si daan am amatu ko, parce que géej gi tey moom la état bi jóg, xam nga, basar rek, xam nga, jébbal ko ay Union européenne, jébbal ko ay sociétés yoo xam ne tey dañ nekk fii si port bi, xam nga, defi napp, ñoo xam ne tey dañu am ay licence. État bi daf leen jël jox leen ay licence de pêche. Bu ko defee ressource boobu moom nañu piller, tibba jën wi ba mool yi tey amatuñu benn espoir si géej gi. Moo tax gaal yi di dem nii yëpp ay gaal la yoo xam ne tey dañ daan napp si géeju Sénégal. Mais tey loolu état bi, loolu nañuy jël pàcc boo xamante nii jagle ko état bi. Ba tax na mbir yu mel noonu bu amee, taxawaay bi nu war am, parce que gaal goo xam ne tey gaalu immigration clandestine la, def ay nombre personnes, dab ay gaal yoo xam ne dañ doon napp si biir géej, ñooñu taf gaal googu di immigration clandestine, gedda gaal gi, bàyyi gaal gi, yéeg si gaal googu, bàyyi seen matériel yooyu pour jubali Espagne. Kon loolu signe bi muy feeñal rek da lay leer ni kon état bi, wax dëgg Yàlla, war na xoolaat loolu si anam bi nga xam ne tey depuis boobu ba léegi, xam nga, ñun ñu ngi jóg taxaw di si wax pour nu man dellu gannaaw ci lépp loo xam ne affaire licence la, ay accord de pêche yoo xamante ni dinañ jóg di ko jébbale.
D'accord, si côté responsabilité famille bi ak si côté aussi ñi dawal.
Waaw, ñi nga xam ne tey ñooy jóg, xam nga, di dawal gaal yi, ñun li ñu leen di wax, conseil bi ñu leen di jox mooy nu arrêté lii, parce que lii tey li si dee si doomu aadama bare na. Dee bi nga xam ne tey nit ñi nu ngi ciy jëg di ko dee, loolu alalu àdduna tey jaru ko. Si moment bii nu toll, ñoom seen jëm bopp, ñiy dawal gaal yi ak ñi nga xam ne tey ñooy tëgg gaal yi si période bii, surtout période bii nu nekk, képp ku fiy tëgg gaal amoo intention gaal gi egg Espagne, parce que loolu c'est impossible. Comme loolu yëpp tey mi ngi siy am, moo tax ñoom nu mun a def rek nanu xool seen diggante ak seen borom, xam nga, ban man delluwaat gannaaw si lii nga xam ne tey nu ngi jóg, xam nga, di ko organiser, muy affaire phénomène bi di organisation bii nga xam ne tey nu ngi koy def te dëppoowul ak li nga xam ne tey moom la yoon santaane. Ñi nga xam ne nag noo koy def, mbir moo mënti gis, commencement bi mën na réussir, ñi seen réussir réussir nanu, mais période bii ñu toll, képp kuy mool pour nga dem géej problème la. Parce que boo demee mool yi nga xam ne tey ñu ngi napp zone Mauritanie, dinañ toog 4 jours yoo xam ne duñ dem géej ndax ay ngelaw. Nga bëgg a jële fii gaal Gambie, moo xam Gambie moo xam Sénégal, nga bëgg ni da ngay tëmb ak moom, xam nga, ba bala ngay yegg Espagne, loolu moom c'est impossible. Ba tax na ñi koy def lenn na moo leen si ñor, mooy comme bi nga xam ne tey nu ngi ko siy am. Leneen bi nga xam ne tey mu si nekk beneen responsable bi nga xam ne tey mooy client bi. Client bi moom xamul lan mooy géej, xamaanul lan mooy géej. Moom nagam dégg na riiru immigration clandestine rek, dina ñëw joxe xaalisam, nu arnaqué ka, daw ak moom ba Cambérène wala nu daw ak moom ba beneen tefes goo xam ne xamuñu lu fa xew, teer fa gaal gi. Bu ko defee mbir mi tasaaroo. Kon yooyu nekk na mbir yoo xamante nii, wax dëgg Yàlla, li ñuy interpellé sunu mbokk nappkat yi nga xam ne tey ñu ngi jóg di def loolu, nu dellu gannaaw si affaire immigration clandestine bi si moment bii nga xam ni wax dëgg Yàlla moo fi temps yi bëri na.
Ok, mu ngi noonu. Yaakaar naa ne si côté cause yi, maanaam li ko sabab, jot nga si indi ay leeral. Alors ma bëggoon aussi ñu ñëw nag si convoi yi nga xamante ni dañ koy gis lu si bëree bëri, rawatina nag ces derniers mois yi nga xamante ni génn nañ ci. Alors nan nga ñu mën a expliquer aussi anam gi ñuy tëggee convoi yi, te aussi responsabilité bi bëri na nag si ñoo xamante ni dañ naan tëggkatu gaal yi aussi war nañ koo arrêté, parce que tey jii lépp lu si am rek bokk na ñoom tey erreur boo xamante ni def nañ ko si gaal yi. Tey ñoom ñi koy tëgg tey, ban anam lañ koy tëggee ba créer seen mbooloo gu bari ak xaalis bi ñu si encaissé pour dem?
Waaw, xam nga, àddina lépp loo gis rek, tey ñi nga xam ne tey dañuy def, moo xam métier boo xam ne wala lu mu mën a doon loo xam ne tey loi daf ko tere, loolu yëpp tey silencieusement nan koy def. Li ñu koy def, xam nga, dañuy nëbbatu ba kenn, Waaw, ba kenn du xam ñii li ñuy def, xam nga lan la.
waaw, sa micro rek, voilà.
Mais tey ni ñuy organiser gaal yi, ñoom tey dama naan gaal yooyu ñi ëpp ñi koy financé mooy ñi xamul géej, parce que xaleelu mool yi ñoom seen jëm bopp du ñu paas, parce que nit ki bu fekkee day tëgg gaal mu encaissé 100 personnes.
Ba pare gaal gi xale lu moo li yëkk, xam nga, dollee ko si gaal gi, xam nga, gaal gi nekk 200 personnes. Tey nga jëndoon nourriture boo xam ni tey 7 jours la waroon am si 100 personnes, gaal gi si chargé na. Tey nourriture boobu boo amee 3 jours, nourriture boobu day jeex. Ba tax na ñi nga xam ne tey dañuy jóg di def lu mel noonu, kon ñoom noo war xool seen diggante ak seen borom, ñoo war xool seen diggante ak seen borom. Ni nga xam ne tey noonu nañ koy tëggee mooy tey lépp lu ñuy def, xam nga, dañuy làqatu anam bin koy defee, yow doo ko yëg, mais bu yëpp jéyee amee rek àddina yëpp, xam nga, daal siy jot. Ba tax na gaal yi tey phénomène bi ñu mujj bii nga xam ne tey jël nañ ko di ko defee, encaissé nañu xaalisu doomu jaamur. Tey nga encaissé plus de 100 personnes, nga encaissé leen 600 000 baa nga encaissé leen 400 000. Ba pare loolu liñ koy defee yëpp, tey jënd seen essence, jënd yooyu yëpp, ba pare yaakaaroon si dara, dañuy ñëw fokk mool mi nga xam ne tey dafa investir woon si géej, teg gaalam goo xamante nii prix de gaal gi ak matériel bi coûté nekk 40 millions. Nga def benn opération boo xam bàyyi ba guddi ngeen ñëw sàcc gaalu jaamur, xam nga, bëgg ko jël, xam nga, yóbbu ko.
Ah bon?
Waaw, mais bien sûr.
Loolu ay gaalu jàmbur sàcc ko daw ak moom yóbbu ko.
Waaw, loolu yëpp am na si. Ba tax na loolu phénomène boobu tey Sénégal gii ñaata gaal nan fi sàcc yoo xam ne tey lor nan seen borom. Nga dem Mauritanie, ñaata gaal nan fa sàcc, Nouadhibou, dëkk yooyu yëpp tey phénomène bii ma lay wax, xam nga, dañ lay wax.
Mais ñoom bu ñu koy sàcc si naka lañ koy sàccee?
Waaw, xam nga tey sécurité tey si géej gi, tey dañ naan géej gi surveillance bi nga xam ne moom nañ si war teg tey amu si. Gaal yi mënoo ko yóbbu sa kër, mënoo ko yóbbu fenn. Tey xale yi nga xam ne tey moom ngay bàyyi si gaal yi di si fanaan, ñoom mbooloo nanooy def boo xam ne mbooloo mu takku, bu nu ñëwee xale yooyu mën nu leen dëral. Bu nu ñëwee rek automatiquement dañuy gaaw wàccen si gaal gi. Temps yee passé Yaraax am na xale yi nga xam ne dañ doon fanaan si gaal gi, dañ leen sóob géej. Xale yooyu bu nu am mënoon woon féey tey mar day taali, xam nga, jéyee bu rëy moo si am. Kon ñi koy def si wàllu bopp affaire banditisme nanuy def. Ndax bu fekkee da ngay tëgg gaal, demal nga jëndi sa gaal wala yaa xam noo def. Mais bu fekkee da nga koy def encaissé xaalis ba pare, amoo lenn looy def lu may ñëw sàcc matériel jaamur bëgg ko yóbbu Espagne, kon loolu affaire banditisme la. Ba tax na ñi bëgg a teg si réew mi pour liggéey nii sax si problème yu nekk, ñoom ñu ngi si guddi goo xamante nii biir setagul si ay nen nan toog. Képp ku seet sa matériel si ndox mi fi mu toll nii, si guddi yi ñu toll, yaa ngi am njàqare bu mag, ndax tout le temps guddeeg bëccëg, subaa ngoon mën nañ jël sa alal yóbbu.
Yenn saa yi aussi convoi yi mu am ay lim boo xamante ni wax nga ko, ñu sóoraale que 100 personnes ñoo war a dem, ñu dem ba gis surcharge. Alors anam gi nga xamante ni tey noonu la ñuy déparé pour dem Espagne, risque yu si nekk tey lan nga si gis?
Waaw, loolu risque bi si nekk mooy wax naa ko sànq sama biir wax, mooy tey bu fekkee doomu aadama mi da nga prévoir si nourriture loo xamante nii 100 personnes, nga gis gaal gi kalaatement am na, parce que xaleelu mool yi bu gaal dee dem ñoom dañuy am information yi te ñoom kenn du si paas, te par force ñoom dañuy yéeg si gaal gi. Bu boobaa nag gaal gi benn jël nga risque boo xam ne si charge am na, ñaar sa nourriture mënatu ko, mënatoo fi tewgaat di def benn temps. En même temps gaal gi si chargé na, en même temps tamit xam nga ba pare ñi nekk si gaal gi ki doo comprendre xam nga seen mbir. Ba tax na yi nga xamante risque yi nga xamante nii nekk na si biir immigration clandestine bi, jéggi gi mu jéggi dayo, nit yi bu ñu ko xamoon mën naa ni risque bii bala nuy jóg di ko si dëgg, xam nga dinañ ko xoolaat.
D'accord, ma bëggoon nag risque yooyu nga leeral ko, parce que aussi sa xam-xam màcc na ci biir géej gi quand même.
Waaw, risque yooyu liñ siy mën a wax mooy tey nit bi nga xam ne tey xamul géej, xamaanul géej, xamul lan mooy géej. Te kooku tey kiy tëgg gaal gi kooku la yaakaar pour financer gaal gi, te kooku innocent la boo xam ni xamul nu mu demee. Tey nit bi nga xam ne tey xamul lan mooy géej, parce que ñun ñii ñëpp jaar nañ si bi ñuy jàng géej. Tey da ngay dem boo duggee si géej gi neer dikkal la, da ngay wàccu, xam nga, di délirer ba doo comprendre, xam nga. Mais bala ngay dem ba miis loolu, wax dëgg Yàlla di nga dem géej ay fan. Mais nit bi nga xam ne tey sa joor ga la jógee wala fu mu mën a doon, mu ñëw rek automatiquement, xam nga, dugg si biir gaal. Léegi déliré boobu nga xamante nii da koy def, ñenn ñi si nan leen di indil ay problème, naan gaal yi dafa am ay dëmm wala yu demee noonu, te or que yooyu yëpp xam nga dara amu si. Te nit ki bu fekkee xam nga dafa nekk situation boobu, li nga war def mooy nga tette ka, tatagal ka, jàppale ka ba ngeen mën egg si voyage boobu. Mais li ñuy def, jàpp xale yooyu, torturer leen, dóor leen, rey leen, xam nga, sànni leen géej.
Ah bon, kon loolu yëpp am na si biir gaal gi.
Yooyu yëpp am na si biir gaal yi. Biir gaal yi si bokk am. Wax dëgg Yàlla jéggi na dayo, mbir yu ñaaw te salte xam nga moo siy nekk. Ba tax na yooyu tamit nit ñi nga xam ne tey nooy def lu mel noonu, nan xool seen diggante ak seen borom. Ñooñ ñooy tuumaal, xam nga, naan ay dëmm na nekkunu dëmm, parce que bu njëkk si biir
Kon ñoom bu ñu demee ba si biir, souvent bu ñu ciblé ay nit ne leen ñi ay dëmm leen, pour ñu jégal ci kàddu gi, kon dañ leen di toroxal wala torturer leen si biir gaal.
Waaw, loolu li ñu leen di def mooy dañ leen di torturer, dóor leen, gaañ leen, takka leen, sànni leen géej. Mu nekk ay mbir yu ñaaw yu jéggi dayo yoo xam ni wax dëgg Yàlla nit bu nekkee si danger yooyu, te ñoom ñi koy def ñoom xam nañ ñoom bi ñuy jàng géej li leen si doon fekk mooy neer yi ñu doon def.
Dem di neer, xam nga, ba tàggoog seen sago. Tey boo demee ba miis loolu, tey boo gisee nit boo xam ma ngi koy def, war nga ko mën jàppale. Mais tey doomu jaambur nga torturer ka, takk ka, sànni ko géej si loo xam ne yow mënoon nga ko aider, dimbale ko, jàppale ko ba bala ngeen di yegg fa ngeen jëm. Yooyu nekk mbir yoo xam ne moo tax nu ni en tant que Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal, ñun li ñuy wax mooy tey ñi nga xam ne tey nekkuñu ay mool, ñooñ bu nu arrêté seen loxo yooyu, encaissé boobu ñu leen di encaissé, phénomène bii dakk, phénomène bii dakk. Te ñoom ñi si gën a perte ñoom la. Ñoom nooy financé gaal gi, conséquence bu mën a am si gaal gi ñoom noo koy garde. Kon ñoom il faut que seen waajur yi xam li xew ba mën arrêté, xam nga, loolu nga xam ne seen doom yi tey nu ngi koy def.
D'accord, mais quand même bu ñu déggee sa benn camarade Pierre wax na ko tey, déglu nañ ko si benn journal, mu jël responsabilité bi situé ko ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy ñiy tëgg gaal di dem. Mais problème bi aussi nan la mën a demee aussi ñu bàyyi leen ngeen jël gaal tëgg ko te dem bi yomb nii, kenn waxu si? Alors nit ñi di dem par jour, bu ñu gisee par jour liy débarqué fii Sénégal pour dem Espagne, mu nekk ab benn mbir boo xamante ni daal jéggi na dayo. Loolu nan la demee noonu?
Waaw, xam nga loolu ni mu demee, dama naan tey phénomène bi am nii. Tey état bi tey dama naan bu bëggoon mu dakk tey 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 mu jeex.
Mais loolu aussi yàgg nañ ko wax, état bi suñu bëggoon mu dakk mu jeex, te boobu léegi mënul jeex, waaw.
Parce que Sénégal code yi mu am, xam nga, yaatuwul noonu. Bon, mën nañu jóg, xam nga, pour surveiller ko, parce que da nga naan gaal yi bu ñuy génn fii guddi na ñuy génn. Mais bu fekkee gaal gi dafa génn guddi, tey bu demee ba lay sore si biir géej, tey bu fekkee chaque jour hélico bi ma ngi génn, xam nga, dem di surveiller côte bi, fu gaal man nekk, xam nga, dana ko tiim si biir géej. Bu ko defee mu woo marine bi, xam nga, at mu delloo si leen. Mais loolu yëpp tey manque de volonté politique la boo xam ne tey état bi teg na ko. Mais lii bu fekkee état bi teg na surveillance bu doy si côte yi, tefes soo tefes, xam nga, mu teg fa surveillance bu doy. Parce que Sénégal li fi nekk si renseignements généraux, gaal mënul quitter fii mukk te ñoom duñu am information yi.
Gaal yëpp aussi mën nañ leen a surveiller.
Non, si mën nañ leen surveiller, parce que gaal gu génn fii tey, côte Dakar bi ngay jaar pour nga mën génn, da ngay wër Dakar, xam nga, pour mën tàllal, xam nga, pour dem. Mais hélico bi bu fekkee day génn comme marine Nouadhibou bi tey ni mu koy, hélico bi ne Nouadhibou tey ni mu koy defee tey, Sénégal bu fekkee, xam nga, ma ngi def noonu, chaque fajar hélico bi génn, xam nga, dragué côté bi, gaal mënu fi génn mukk di daw nangami kilomètre te duñ la gis.
D'accord. Alors Maka, dama bëggoon xam, parce que wax nga ko tout à l'heure, en 2006 boo jëlee mbëkk 2006, 2009 ba 2008, ni mu amee woon ak ni mu amee si année yii nii dafa jéggi dayoo. Yoon bi dafa am changement wala dafay am ay matériels yu bees yi ngeen yor yoo xamante ni dafa gën a rapide, wala lan moo nekk si biir loo xam ne lu bees la si?
Waaw, xam nga tey jii nii, xam nga loolu li tax tey loolu xaw yomba tey si jamono bii ñu toll nii. Tey dama naan bu njëkk 2006 gaal barewul woon noonu si Sénégal, mais depuis 2006 ak ba léegi gaal yi yokku noonu façon yokku boo xam ni ba pare géej gi naqari. Tey mool moo gis rek gaalam mi ngi si taf à vente di ko jaay, parce que amatul benn espoir, xam nga, si géej gi. Kon loolu nekk na si benn saaru facilitateur boo xamante nii tey bu fekkee gaal gi tey boo fekkee da nga koy daaj, boo ko daajee tey daaj ko 7 millions. Tey nga gis koo xamante nii tey day def immigration clandestine, man si gaal gi, xam nga, 8 millions ba 10 millions ak si jamono bu naqadi bi moo tax ñu bare tey dëkk boo dem, xam nga, dañuy jaay gaal yi. Loolu nag nekk na yomba yomba boo xamante nii si ñi nga xam ni tey dañuy jóg di def immigration clandestine bi. Ba tax na gaal yi bare na, même bu dul ren jii sax, depuis daa 3 at a ngi Sénégal dëkk boo dem gaal yi ñu ngi si taf en vente di ko jaay. Kon loolu naqadi naqadi géej gi, xam nga, tey moo ko waral. Ba tax na nit ñi tamit seen njaboot gi nga xam ne tey noo leen amee woon, xam nga, daan leen liggéeyal, xam nga, si géej gi. Fi mu toll nii campagne bii di ubbi dana bare matériel yoo xam ne tey dina nërmeelu, ndax amatul nit ñoo xamante nii tey dinañ jóg, xam nga, di yóbbu matériel yooyu géej. Ndax xale yëpp fi mu toll nii gàddaay nañu. Da ngay gis kër gu ni lëm, sa waajur defara na la matériel bàyyi la fi, wutal la ay moteur bàyyi la fi, mais ñooñu ñëpp tey gàddaay nañu, gedda matériel yi, bàyyi fi matériel yi, xam nga, jubali yoonu Espagne. Kon responsabilité yi, cause bi nga xam ne tey moo ko waral dëgg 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 mooy ñun Sénégal suñu géej amatul ay jën. Jën yooyu fi ñàkk nag tey dafa tax ba ñëpp amatul benn yaakaar si géej gi, parce que immigration clandestine bii ngaa gis.
Kon donc bu ñu déggee, est-ce que du buñ la déggee du li ngeen ne géej gi amatul jën moo gën a war a mën a pousser li nga xam ne moo ndaw ñi di mbëkki?
Waaw, loolu tey dama naan première jéego bi nga, première conséquence bi nga xam ne tey moo ko waral mooy loolu. Mooy ñàkkate jën, rareté ressource bii nga xam ne tey état Sénégal si seen cuune ak ñàkk xam li ñuy def, fexe nañu, xam nga, ba installé fii. Parce que dama naan Sénégal am na métier yoo xamante nit amul droit di ko laal, muy géej, di mbay, di sàmm. Masa métier yooyu tey dama naan Sénégal bu doon guy guy, métier yooyu tey dana bokk si bànqaas yi nga xam ne tey dañ téye Sénégal.
Tey parce que Macky Sall tey bi mu campagne 2012, moom doon na campagne si benn façon boo xam ni amoon loo woon gëmloo am lu mu gëmloo woon mool yi ni leen accord yi nga xam ne tey Union européenne signé nañ ko fi te Ablaye Wade teg ko fi. Man bu ma jëlee réew mi, accord yooyu xam nga dama koy supprimer, dootul am. Mais dis accord yooyu fi Ablaye Wade bàyyi woon, 17 bateau la yoo xam ni Ablaye Wade tey moo jugoon xam nga bàyyi ko fi. Mais Macky Sall moom bi mu yéegee 2012, mool yëpp tey dana am espoir, am yaakaar. Mais moom dafa ñëw ba 2014 mu signé ak Union européenne 38 navires yoo xamante ni Union européenne noo ko moom, di piéger suñu ressource xam nga di koy yóbbu. Ba pare am ay falsifié yoo xamante ni dañ ko def ci port bi, muy licence yoo xam ni ay ñuy ay sénégalais dañuy jóge fii, ndax Siin dafa tëj géejam 30 ans ni benn bateau doot fi napp.
Mais am na waxtaan quand même, am na waxtaan bu mu seqaloon aussi ak yéen pour mën a xool naka la ñuy mën a améliorer aussi jafe-jafe yooyu nga xamante ni yéen a ko dund. Yaakaar
Waaw, xam nga tey li may wax noonu mooy ay licence yooyu nga xam ne tey sénégalais yi, ay sénégalais, état bi daf leen koy yombal. Boo waxee nun la ñooñu ay sénégalais, ñooñ ñooy suñu problème ñun. Ñooñ ñoo dem Siin di fi falsifier ay bateau di ko dugal fii si réew mi, def ko seen tour, xam nga nu ñëw di ñu concurrence. Yooyu nag tey moo waral nappagu salte gi nga xam ni bateau yi ak gaal yi ñoo bokk fi ñuy nekk. Ñoom dañuy napp guddi ak bëccëg, tàkkusaan, yoor yoor. Bateau boo xam bu tëmbee mën na am un mois di pêcher xam nga si géej gi, te gaal gi bu tëmbee tey day yeewaat suba dellu si. Bateau bi day dëkk si géej gi di napp si géej gi xam nga tout le temps. Loolu tey moon toroxal.
D'accord, xam naa dañuy dem si deuxième partie bi. Alors dem seetaani vidéo du jour, ab vidéo boo xamante ni yow si boppam yaa ko def, di rek daal di waxaat wala dànkaafu li nga xam moo di bile mbëkk gu métti gi. Ma ànd ak Fallou Mbaye, Babacar Sané si régie, ñu dem seetaan ñëwaat si plateau bi.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, man la Maka Dieye, ñu gën ma xam si Macoumba Dieye, di président Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Waaw, di wax rek si tolluwaayu mbëkk mi ak affaire immigration clandestine bi nga xam ni wax dëgg Yàlla jaaxal na doomu aadama yi. Immigration clandestine bi nag, ku nekk xam na li ko waral. Li ko waral nag mooy bu jëkkoon liñ doon gis daanaka gaal yi doon dem, li si doon dugg si ay doomu aadama barewul yu nekkoon mool. Mais fi mu toll nii xaleelu mool yi noo ëpp ñuy dem. Loolu nag dafa am lu ko indi. Li ko indi nag bokk na si li nga xam ne tey mool yi espoir bi nga xam ne amoon nañ ko si géej gi te amatuñ ko. Laneen ni nag immigration clandestine bi bari na ay risques yoo xam ne tey daf si am. Risques yi si am mooy am na période boo xam ni ku nekk xam na ni géej gi day baax, am na période boo xam ni mauvais temps mooy am, surtout période bii nu jëm nga xam ni sedd na, ngelaw na, yooyu yëpp xam nga dafa bokk nekk si biir, mu nekk ay risques yu day war yoo xam ni bépp nit boo xam ne yaa ngi doon jóg xam nga sa xel nekk ci lu mel nii si guddi yu ñu toll, nga fexe xool li ngay def bu baax a baax, ndax risque bu garaaw la. Benn gaal rek mënul jóge si période bii ñu toll fii la fii ba Espagne si période bii ñu toll, loolu c'est impossible, mënul nekk.
Jërëjëf la régie, Fallou Mbaye ak Babacar Sané si vidéo boobu nga xamante ni moom ngeen doon seetaan. Donc mu nekk Maka Dieye, président l'Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Xam-xamam nag màcc si mbirum napp, moom la ñu rek daal di dalal suñu jotaay. Ñu ñëw nag ba tey seqaat waxtaan bi. Alors ndax ñëpp war a mën a dem géej? Am na ñoo xamante ni souvent dañuy dégg naan géej dafa am ay réalité wala gaal dafa am ay réalité ak yooyu noonu, laataa nga fay dem faaw nga defar waat ak yooyu noonu. Loolu si côté boobu lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, xam nga géej dafa am ay réalité, parce que le àddina lépp loo gis rek am nañu ko moom. Parce que boo nee géej rek da nga naan nappakat, xam nga ñoom noo si gën xarañ, macha Allah. Mais nit bi nga xam ne tey xamul lan mooy géej, jóge fee sa joor ga rek xëy rek ni cëpp xam nga si biir gaal loo xam ne tey mën nga daw 12 jours ba 15 jours yoo xam ne tey mën nga ko def si biir ndox mi ak sedda bi, ngelaw li, gaal gi ni muy yëngoo, yooyu yëpp xam nga risque la si ñi nga xamante ni xamul lan mooy géej. Ñi nga xam ne tey nooy jóg xam nga di def yu mel noonu, am na deal yoo xamante nii tamit am na si. Deal yi si am tey mooy tey am na ñoo xam ne wutukaay xaalis nañ ko def, mën nañu encaisser.
Tout sa micro rek.
Waaw, mën nañu encaisser 100 personnes. 100 personnes yi nga xam ne tey noonu leen di encaisser ba pare fay ay nit ni leen jël leen gaal gi, bu ngeen demee ba dëkk sàngam xam nga teer leen, affaire bi tasaaroo.
Ah bon? Kon am na ñuy jël gaal pour wër si, parce que dañ koy dégg souvent, am na gaal boo xamante ni peut-être teer na tel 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 endroit, jàpp nañ ko ak yooyu noonu. Kon da nga bëgg a wax noonu lay demee quoi.
Waaw, xam nga am na fan yi am na gaal yu teer Cambérène. Yow nga bëgg a dem Espagne, Cambérène gi génn goo sax Sénégal teer fii. Kon loolu yaa problème. Xam nga kon ñooñu di def loolu wutukaayu xaalis nan ko def. Moo tax ñu ni ñooñu il faut que état bi xool nan lay def benn sensibilisation, xam nga, ba mën arrêté loolu. Ndax lii nga xam ni tey ma ngi xew yëpp, tey dafa am benn banda boo xamante ni tey moo koy organiser. Am na ñoo xam ne jël nañu intention dem, mais ñi ëpp si ñoom am na ñoo xamante ni jël nu intention egg. Ñooñu ñooy problème bi nga xamante ni tey moo si am. Parce que da ngay gis certains gaal yoo xamante ni day teer. Yow mool nga, da ngay xam gaal gii Sénégal gi sax mënu ko génn, xam nga, ba naan day dem Espagne. Parce que loolu yëpp lu ñuy organiser si fanam anam boo xam ni tey dëppoowul ak yoon ak teguwul si yoon. Kon nit ñi noo war delloo si seen xel, xool seen diggante ak seen borom. Le 9 octobre bii passé, am na gaal goo xam ni tey mi ngi tëmbe woon Kayar. Gaal googu plus de 100 personnes yu teg. Gaal googu ba léegi kenn gisu ko, kenn xamul fu mu ne.
Ba léegi gaal gi kenn amul si moom information.
Kenn amul si moom benn information. Am na gaal goo xam ne tam le 10 dix le 18 octobre la tëmboon.
Voilà, micro bi.
Le 18 octobre la tëmboon. Gaal googu tam ba si ñuy wax ak yow suñu yoon Yàlla tey kenn xamul fu mu nekk. Am na gaal goo xam ne mi ngi tëmboon Ndar avant nuy Tabaski. Ba suñu joonu Yàlla tey gaal googu kenn xamul fu mu nekk. Gaal goo am na gaal gu tëmbe woon Joal. Avant bi ñu tabaskee ba pare, gaal googu tamit kenn mën la expliquer fu mu nekk. Am na gaal gu tëmbe woon Gunjur. Te gaal yooyu tamit nombre personnes yu bare noo si nekk. Tey xale yi nga xam ne tey dañuy jóg di napp si xóot bi, di napp si biir géej. Xale yooyu dañ naan la gaal yi ñuy romb si biir géej yu kuule, kenn mën la wax nu mu toll, mais gaal yooyu ñes nekkoon anamu. Dama naan lii
ko gën a yéeme aussi, gaal yi dañu ciy gis ay jigéen yu ci nekk ak ay xale ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga fan yu mujj yi loolu nag ñi ëpp ni koy def tey mooy côté dëkk yu demee nekk Gambie, ñooñ noo ëpp liy def lu mel noonu. Mais gaal gi tëmbe Kayaar tamit am na famille boo xamante nii Caaroy gi nan dëkk. Seen famille benn kër goo xam ne kër googu lëmm kër gu benn doomu aadama moo si nekk. Gaal gi am na xale, am na góor, am na jigéen, am na ñëpp, mais ay xale yu ndaw noo si nekk. Ba tax na yu mujj yi di am nii, wax dëgg Yàlla, boo ko gisee image xam nga sa yaram day daw. Muy ay xale yu tuuti yoo xam ne dañuy nàmp. Xale boo nàmp nan ngay jëlee, xam nga, di ko dugal si géej gi? Te xale bi xamul lan mooy àdduna, xamul lan mooy responsabilité li nga koy defloo. Nga jël xale bu tuuti, sa doom, doom ni mu neexee si xol. Yow mag mi booy jël di def immigration clandestine, jëlal sa responsabilité nga def ko. Mais bul fekk xale boo xamante ni fettagul si nen, xamul lan mooy àdduna, nga bëgg a jël, xam nga, dugal ko si gaal. Ak gaal danger bi si nekk, responsabilité bi si nekk, tooxi duune yi nga xam ne nekk na si, nga bëgg a jël sa doom, jël xale bu tuuti dugal ko si tooxi duune yooyu.
D'accord. Alors mais ban laataa ñuy ñëw si solution yeeg yooyu ni mel, bëggoon naa aussi nga leeral si ban moment moo gën a adéquat pour mën a départ, maanaam jël gaal dem, parce que moment bi ñu nekk nii quand même ñee nañ c'est un moment très risqué, te gis nañ aussi convoi dakkul ndax ñu ngi gën a dem.
Waaw, affaire immigration moom tout le temps ay risque kese la. Mais moment bi nga xam ne moom lay tane, mois de octobre, novembre, octobre, novembre, ñaari mois yooyu. Noo nekk mois yi nga xamante nii xaw na tane. Mais période boobu bu xasee passé ba buñ période bi ñu nekk nii jëm kanam, amul benn gaal bu mën quitter fii, xam nga, yegg ba Espagne. Kon nit ñi nga xamante ne nooy def loolu, ñoom xam nañ ko, ñoom ay pêcheurs nañu, xam nañ li ñuy def. Mais lan sa jublu mooy tàmm nañu comme bi si nekk. Comme boobu si nekk, xam nga, mooy seytaani doomu aadama yi, ba tax na ñuy jël ni, xam nga, doomu aadama yi di leen dugal si risque. Mais nit ñi nga xam ne tey tàmm nu di def loolu, xamuñu lan mooy géej, dañuy ñëw fekk affaire immigration clandestine, dégg riir mi rek ni tëll rek, xam nga ni damm na. Ba tax na li ñuy wax, xam nga, seen waajur yooyu, ngeen bàyyi seen doom yi nga xam ne tey ñoom ngeen jël. Képp ku sa doom di def ci moment bi ñu toll, nga xam ni sa doom li muy dugg risque la, c'est impossible pour mu jóg si guddi yi ñu toll, xam nga, yegg côté Espagne boobu.
D'accord, mais en tant que Union aussi nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal, tey ban taxawaay ngeen am pour aussi mën a participer si sensibilisation bi à ce que aussi mbëkk mi mën a arrêter?
Waaw, ñun depuis boobu ba léegi, comme ñun Yàlla dafa dogal dañu am ay groupe WhatsApp yoo xam ne territoire Sénégal yëpp ba Nouadhibou, Guinée, xam nga, dëkk yooyu yëpp tey am nañ si groupe WhatsApp yoo xam ni mool yi fa nekk yëpp tey ñu ngi suñu groupe WhatsApp yooyu. Moo tax ñun information bu dalee Sénégal rek, automatiquement ñun dañuy réagir. Te bare na famille yoo xamante ni gisuñu seen doom, dañuy interpeller, xam nga, si loolu, nu leen di jàppale, di leen defal, xam nga, recherche yu mel noonu. Ñun def nañu sensibilisation yu bare dëkk yu nekk, suñu responsable yi fi nekk dañuy wax ak, xam nga, doomu aadama yi nga xamante ni nekk nañ fa. Mais comme loo xam ne dañ koy def si illégal, loo xam ne dëppoowul ak yoon, Nit ñi koy def, xam nga, dañuy nëbbatu, dañuy nëbbatu. Union bii nag, bu fekkoon tey état pare na pour jàppale ko, xam nga, si sensibilisation boobu, ñun am na loo xam ne xam nañ ko si, te am na loo xamante nii mën nañ ko si jàppale, xam nga, xool nu ñuy def ba affaire bi, xam nga, arrêté, parce que lii mu arrêté, njariñ la si population bi, njariñ la si kiy tëgg gaal gi, njariñ la si état bi.
Bien sûr.
Kon ñëpp noo si war sëpp seen loxo. Mais bu fekkee tamit état bi ubbi lu la bunt, xam nga, yaa ngi si topp, xam nga, di si wax te jéemul déglu ñun liñ koy wax, parce que mbott moo xam la sa ban ba, parce que moom moo si nuur, xam nga, ba di sa sës.
D'accord, mais mën nga wax quand même yan ñooy proposition yi yoo xamante ne tey peut-être boo ko waxee dina mën a saafara jafe-jafe.
Waaw, proposition bi moom, bu fekkoon état bi tey bëgg na léegi liggéey ak, xam nga, union nationale bi, parce que ñun dañ siy wax lu bare. Bu fekkoon bëgg na liggéey, waaw, bëggoon na liggéey ak union nationale bi, ñun proposition bi ñu koy wax jëkk a jox mooy accord Union européenne bii di jeex 2024 bii, nu bañ ko renouveler. Mool yi amaat benn espoir boo xam ne mi ngi si géej gi. Port bi nag, anam bi fi sénégalais yi di dugale bateau yi, nu càmbar, def audit national si bateau yi nga xam ne tey noo nekk si port bi, ba man ko càmbar, man arrêté licence de pêche yi. Bu ko defee nu man bokk a toog waxtaan ba géej gi dellu, jën wi nga xam ne tey amoon na si géej gi man dellu si waat si géej gi. Bu ko defee ñun nu sensibiliser nit ñi, parce que ñun dëkk yëpp am nañ fi responsable. Bu fekkee nu wax ak nit ñi nag si anam bi nga xam ne tey xam nañ ni lii risque bi si nekk, risque bi si nekk, parce que lu xew si géej gi, bala si kenn di ko xam am benn information, ñun union nationale bi daan si am information. Kon nag état bi nan tàllal loxo, nu ànd xool nan nañuy def ba sensibiliser nit ñi ba man arrêté phénomène bi.
D'accord, ma bëggoon rek une minute pour rek nga joxe sa xalaat ak sa jàngat si situation bi. Moor yi bëri na, ñi si ñàkk seen bakkan bëri na, ñi réer si géej gi bëri na. Ma bàyyi rek une minute nga wax, ñu daal di tàggatoo.
Waaw, li ñuy wax nag sunu mbokk yi nga xam ne tey ñooy tëgg gaal yi, ngeen xool en tant que jullit ak jullit, ngeen dawal yërmande si ñi nga xam ne tey yéen a ngi leen di jël di leen def si gaal gi. Ngeen dawal yërmande te xam ne alalu àdduna fii rek la yem. Yéen seen jëm bopp ay mool ngeen, dofu leen, jinne jàpp leen, ay nit ngeen. Xam ngeen ni li ngeen di def nii jekkul, jaaduwul. Alal bi nag, wax dëgg Yàlla, war leen ko topp bay sacrifier ay doomu aadama, xam nga, comme ça nii gratuitement. Kon loolu ngeen dellu gannaaw, dawal yërmande, parce que ñi ngeen di def loolu noonu di encaisser seen xaalis, innocent nañu, xamuñu lu bare, xamuñu lan mooy géej, xamuñu moment bu baax, xamuñu moment bu baax. Yéen ñi nga xam ne tey yéenay clients yi nga xam ne tey yéenay finance tukki boobu, parce que yéen bu ngeen téye seen loxo boobu, tukki bi dakk. Liñ leen di defloo si moment bii nu toll nuy jekkul, jaaduwul. Képp ku ko si def nag, risque ngay def, daa perte sa xaalis te sa yaa ngi am risque de vie boo xam ne lu nekk mën na la si fekk. Kon dellul gannaaw si loo xamante ni dellu gannaaw daw sa ba nga xamante nii, xam nga, moo gën. Moo tax daal liñ leen di wax, ñi sensibiliser doomu aadama yi, ngeen arrêté. Ñi nga xam ne tey noo doon jóg di def loolu, ngeen arrêté lu mel noonu, bàyyi xel seen bopp te xam ne vie wu doomu aadama dara mënu ko, dara mën ko fay.
Problème mu Kayar ak Guet Ndar bi, fu mu toll si solution yi noonu?
Waaw, problème mu Kayar bi ak Guet Ndar bi, wax dëgg Yàlla, am na matériel yu bare yoo xam ni saccagé woon nañ ko si. Loolu nag campagne nag ma ngi ubbi, ba tax na waa Guet Ndar yi fan yii dinañ ñëw pour descente, xam nga, Kayar. Loolu nag ñun en tant que union nationale bi, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ñaari dëkk yëpp bala nuy campagne démarrer campagne boobu, ñaari jëpp yëpp toog waxtaan te xam ne noo bokk ndey, noo bokk baay. Matériel yooyu nag, liñ siy wax état bi, état bi jëloon na engagement ni képp ku sa matériel yàqu woon, pare na pour delloowaat la, xam nga, sa matériel yooyu. Mais ba fi nuy wax ak yéen nii, amul benn matériel boo xam ne rek état bi xam ne ji jóg na delloo ko ñi nga xamante nii muy borom matériel yooyu. Ñi nga xam ne taaloon nañ leen ba seen bët yi yàqu woon ak seen kanam yi, ñooñu lan nañu mujj def tey? Seen waajur yi bi ñu demee, xam nga, ba mu këtt ni ñoon ni xam ne xale yi seen bët yi day yàqu, dañ leen mujjee jël, obligé leen dugal leen si gaale, xam nga, nu dem def immigration clandestine. Booy yooyu si yàqule woon, amoon na accident yu métti yooyu, seen kanam yi yàqu, ñooñ tey nu nga Espagne di faju tey, te niñ nekk foofu di faju tey, seen dund ak seen bët yi amaan na benn amélioration boo xam ne amaana buñ toogoon fii, xam nga, mën nañ ko am. Loolu yëpp li muy tekki mooy tey état yaa jëloon responsabilité ni xale yooyu daa leen faj. Faj bi gëlla góose na, dem nga ba sa biir, xam nga, traitement yooyu continuer tul, seen waajur yi jël nañ leen, xam nga, yóbbu leen Espagne.
D'accord. En tout cas maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax a baax doon la jalal si jotaayu émigré yi, doon wuyoo si turu Maka Dieye, nekk njiitalu Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Xam-xamam màcc nag si wàllum géej gi ak napp gi. Moom la ñu recevoir oon si jotaayu immigré. Di gërëm toute l'équipe technique, Bu Sénégal 7, rawatina bu jotaay immigré yi. Fallou Mbaye moo nekkoon ci caméra bi, Babacar Sané, Papa Massamba Ndiaye aussi ñu ànd ak moom ci côté réalisation bi. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci farale woon ci teewlu bi. Mention spéciale à Aïssatou Diouf traiteur. Incha Allah nee na dafa bëgg a dugg ci émission jotaay immigré yi, mais incha Allah boo defee dara rek indi lekk yeeg yooyu rek, incha Allah di nga ànd ak ñun ci kàttanu Yàlla, ndaxte Babacar Sané ak Fallou yite woon nañ ko lool lool lool. Aïssatou Diouf depuis Parcelles Assainies, en tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax a baax si li nga xam te rek mooy si jotaay immigré yi. Di leen ñaanal ngeen fanaan ak jàmm ba dimanche bi di ñëw ak beneen invité si jotaay immigré yi si Sénégal 7 TV. Jaa ngeen jëf.
Sénégal7.com, l'actualité en temps réel. Présente Jotaayu émigré, émission bu leen di jox yaakaar, l'émission qui vous donne de l'espoir. Ndaw ñiy jël gaal gi di dem, yoonu suuf mbaa yoonu avion, jafe-jafe ñuy jànkonteel ci yoon bi ngir mën a dem bitim réew. Sénégal 7 TV moo leen di dëgtal jotaayu émigré yi ngir mun leen jox espoir ci réew mi ak ci Afrique, jafe-jafe yi xale yi di dund. Dans l'émotion,